Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, kontaante bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax dal suñu papa Abdou Bakhoum, ki nga xamante ne tey mooy ménagère Ama Baldé, mais ji baalu àq ñëpp ñi nga xamante ne tey ci réew mi ak bitim réew, képp koo xamante ne yaa ngi safoo di suivre Actubuzz TV, ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xamante ne ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla suñu borom génnee ba ñu ñëwaat ci li nga xamante mooy ci société bi. Ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam bu baax a baax, di ñaanal àdduna bi, di ñaan tamit ci làmb, Yàlla ci Yàlla def tawféex. Xale yëpp dañoo yaakaar làmb, bëri na ci ay doom ñoo xamante ni tey ci banlieue bi lañ dëkk, yaakaar ñu leen lu làmb. Làmb mooy seen li nga xamante mooy li ñu bëgg. Mais di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam bu baax a baax. Père Abdou Bakhoum, baal ñu àq, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di baalu àq itam, di leen baal àq bu baax, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala boole ñu baal. Ñaan ci kàttanu Yàlla mi borom jaam ñii mu defal ñu tawféex, defal leen ko, defal ko bépp jullit, rawatina Sénégal. Yàlla wasaare jàmm ak wér ak tawféex bu yaatu lool di Sénégal, di nu mboole axlu musulman yëpp, di leen ndokke ci weeru koor wi, di ñaan sunu borom tabaraka wa ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jaamu Yàlla jafe na, yal nañu yomb, mooy Yàlla yomb na, yal nañu jafe. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu rek sunu borom nangul ñu ko, bi hurmati rasulillahi nabil Mustafa, barke Cheikhul Khadim. Loolu daal la ñu.
Père Abdou Bakhoum, ñu waxtaane tuuti ci li nga xamante ne mooy jamono ji ni làmb di déroulé. Ban gis-gis ngeen ci am, ci ban taxawaay ngeen gis jamono ji làmb? Gis nañ avancement am na ci combat yi bari, ñu ngi taxaw ñu baree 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 bare, mais yan changement la ñu war a def ci làmb pour làmb gën a avancé waat?
Mooy li ñu ci war a def rek mooy nañu moo tundiku violence bi. Violence bi mën na am ci digg géew bi, mën na am ci enceinte, mën na am avant lamb, mën na am après ba lamb. Nit dina ñëw ba ci làmb ji sax ñu def la, ñu def sëmbër dara tax violence am ci biir làmb ji, te amaana bu loolu amu doon violence du ci am. La preuve, am na ay sites yoo xam ne yi bu ñu koy joxe wala yenn directives yi nañu koy seetaat bu baax quoi. Looloo waral ñu ne entraîneurs yi dañoo war a xam dara, mais nag rawati nag arbitre, ndax arbitre attekat la, day atte. Ki lay atte nag bu la attewul ci maanaam lu dul yoon, nit ñi dañoo xam. Mu ngi mel ni rek sénégalais yi, équipe nationale buy football, ñëpp ay entraîneur la ñuy doon. Donc loo def arbitre bi wala lu arbitre bi def ci sa joueur rek wala mu def ko ci sa mbër, dafa day répété wu ci ñi nga xam ne ñooñu ci kaw. Waaw, te loolu nañ ko moytandiku ba nga xam ne yu bare bari war nañu ko mën a daw nag, ndax liy defar daal moo gën lu yàq. Noonu la.
Toujours dañuy gis CNG day jël ay motuwaay yu bees ci li nga xamante ne mooy ci côté làmb, mais des fois yéen ñi nga xamante ne tey yéen yor mbër yi, est-ce que yéen ngi waxtaan tamit ak xale yi ci yenn sanctions yoo xamante ne tey bu CNG bu teree lii bo jaruñu xale yi di indi loolu tamit ci làmb, parce que tout le temps dañuy gis ne mbër yi bari ci loolu la gars yi sukkandiku den dagg ci loolu?
Waaw, loolu day am, mais ni ci li tax muy gën a retrouver, am na yoo xam ne day am, mais ñun ñi sax pour ñu yëg ko c'est un problème. Parce que dañuy jàpp ay quelques personnes rek la ñuy jël invité leen. Ñooñu mënuñu ko parce que actuel nii may wax nii yow, y a 16 écuries au niveau de Pikine, buntu Pikine rek y a 16 écuries. Xam nga 16 personnes yooyu bu ñu fa fanaan, bu ñu fa demee demaat beneen gox am fa 16 wala 20, dañuy fees salle bi. Mais néanmoins nga jéem a seet ki nga xam ne kii moo gën a rapproché au niveau de Pikine wala moo gën a génn ci comme quoi que magu Pikine la, koo xam ne kii bu génnee bu waxee ñëpp mën ko dégg. Boo jëlee ñooñu bu waxee ñëpp mën nañu ko dégg. Yaa xam sax mu jaadu sax moom nge ñu may ko opportunité mu mën a jaar ci yenn écuries yu gën a mag yi, jaar fa wax leen ko. Loolu nag il faut mu am opportunité pour def loolu. Mais bu fekkee ne da ngaa woote rek ñu jéem a seet benn waay boo xam ne bii Dafa ne da nga jël Pikine, bëgg a jël Pikine ak Géejawaay, jël fa kenn, baa ñi Pikine Caaroy Jamsaar nga jël ak Pikine Caaroy Géejawaay Lamsaar nga jël fa kenn. Loolu du mat quoi, du mat te day fekk loolu règlement yi ñi gën a jege làmb sax duñ ko xam, sàkkamtuma nag ñi nga xam ne ñi dañoo sori làmb, seen mbër rek la ñu ma sënk indi ko ci làmb ji di ko supporter, yaa xam muy supporter wala fans club. Boo ko defee loo xam ne lii xamu ko, mosu koo gis rek, loolu mën na indi te loolu waxtaan na moom moo koy dindi. Bu am waxtaan amee rek loolu mën naa dañ.
Mën na dañ ci làmb. Dëgg la, dëgg la, Père Abdou Bakhoum, loolu mu nekk li nga xamante ne mooy lu am solo. Mais waxtaan wi nga xamante ne tey jamono ji mooy depuis démb ak léegi ñu ngi ciy jot que ne li nga xamante ne mooy que Ama Baldé ak Modou Lo mooy waral li nga xamante ne mooy contrat bi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo war a mën a bëre. Ci loolu lañ dégg ci for ci weewu boy. Mais leneen li nga xamante ne mooy am na ca, ñu Modou Lo jëloon na avance ki nga xamante ne mooy Boy Niang ba ñu amoon seen benn face to face bu ñu defoon ci li nga xamante ne mooy ci Gaston Mbengue. Loolu ak léegi mbaa du am benn complication bu am ci diggante boobu?
Non, man yaakaaruma ko, ah, yaakaaruma ko, parce que combat bu déroulé 2, 4 ans ba dugg 5 ans, bu borom ne da koy ajji, jàmm rek am, borom ne da koy ajji, loolu amuma ci benn convénient. Ñun bu ñu jëlee Gris Bordeaux, parce que dañoo demoon ba amuñu adversaire boo xam ne bii mën nañu ko jël bu ëpp doole Gris Bordeaux, parce que Modou Lo la ñu war a bëre, jël ak moom combat, nanguwul bëre, nanguwul bëre. Boobu ba léegi ñaari minutes yu ne dama feebar, feebar na ñaari yoon, ñetti yoon. Bon, lamb ji ñu defoon ko le 25 décembre. Le 25 décembre ñëw, mu ne mënul bëre. Promoteur bi ne amul clé, moom ñu dem yóbbu ko baat le 30 mai, le 13 mai, 13 février.
Février.
Mujjul nekk, mujjul nekk mars, 13 mars, 13 mars.
Waaw, 13 mars la woon.
Ñu xamal ñu nag ne 13 mars bi ñëwul. Clé ah bu gars yi woo ñu, ñun woo ñu, jox ñu benn lettre boo xam ne bii bu fekkee ne dem nañu ba nga xam ne le 13 mars ñëw na, Modou Lo gisuñu ko. Bu ñu demee ba avril ba mai, bu diggante bi bu fu tanee le 25, le 27 mai dinañu mën a bëre. Modou Lo dem voyager, kenn gisu ko. Kenn gisu ko, mu nekk xañ na ci seeti njabootam, xañ na ci la nekkoon wala mu ngi di doon préparé. Fur et à mesure amuñu ci beneen écho bu leer. Fur et à mesure ba loolu ñu gis ne 3 ans, 4 ans bay dugg 5 ans, doomu jaambur nga téye ko. Licence yi, la promo, ñaar licence yaa nga fa woon. Amuñu woon opportunité mu jëli licencié. Dañuy mën a waxtaan ak ñoom rek ba CNG ñu yëkkati licence bi jox ñu. Mais ba ñuy régulariser combat ba téye ñaari licence yi foofa, kenn amatul accès ci ñaari licence yi ku dul CNG. CNG rek moo am accès dem foofa génn licence bi ne la mbër mi nangam ak nangam. Droit boobu ñu amoon nag dañu ko amoon parce que combat bi daa taxawoon te yàqu doon ci ñun.
Dëgg la.
Mu doon yàqoo ci diggante Modou Lo ak xëy na ak staffam. Ñii naa bëgguñu bëre ak moom, ñii naa fii sax da ngay gis koo xam ne ki day wax ne Modou Lo def na ma la ñun bëreetuñu ak yéen. Ma ne ko neen waaye yéen bàyyi ba baax na. Xam nga fii am na làmb moom boo fi kii nekkee yéen sax da ngay ne ci say activité liggéey sax, waaye nit ñi dañ ne ci xaw a sonal daal.
Waaw, làmb moom dëgg la, dëgg la.
Moo tax ma ne di wax ne ba baax, bu ñu waxee rek dama naan ba baax na, d'accord baax na. Waaye daal ñu mën a jàpp mooy combat boobu lu jaadu la, loo xam ne àdduna ko bëgg, Sénégal bëgg na ko, ñaari mbër yi bëgg nañu ko. Ndax moom Modou Lo moo waxoon en personne ne moom Ama la moo tànnal boppam Ama pour bu bëreeg moom.
Dëgg la.
Léegi nag dem na ba ci biir, xañ na combat bi xañ na arrangé na ko wala arrangé ko wala ay nit a ngi ciy wax, xëy na nangootu la bëree. Xaw ma daa ragal ngóor si, xaw ma daal, xaw ma nu mu demee noonu, ndax ngóor si moom ne xool na ko mu ne ko gannaaw xam naa ne ñeme woo ma quoi. Loolu rek war naa tax nag man moom ku ma wax loolu bu ñuy wéete rek ñu xeex maa yow waxatuma laan ñeme woo ma, da nga maa ñemewul quoi.
Waaw, Ama wax na ko ne xam naa ne gannaaw nag maa ñemewu.
Waaw, ña xam naa ba ne ko nag ba tag ba ne ko jox ko ay poiram ne ko nag dégg nga duudu, dégg nga xarañ, dégg nga du moodu, dégg nga lu nekk, waaye man damay déranger.
Dëgg la.
Waaw, ñu demaat ba ci biir xamal na koy ne boo bëggul bëri man itam bés boo màggatee ba yor ay beeke, bés bu ma dajee yow nga yor say beeke dinaa nangu say beeke di bëri yow daan la delloo la say beeke te dem sama yoon.
Dëgg la.
Kon combat la boo xam ne mën naa bañ a ñàkk, il faut combat boobu am.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag teel koo bëri ñu fay leen moo gën.
Waaw.
Loolu rek la, waaye gisuma ci benn convénient.
Mais dafa mel ne période bu baax yéen loolu am si àdduna bëre Modou Lo moo leen ko gënal.
Non, du loolu sax, damaa dañ ñun dañoo am avance, dañuy jox ñu avance, jox ko avance.
Dëgg la.
Kii jox avance jox ñu avance, ñu toog 4 ans mu ñu bëre kenn ndax moom ba tey nii.
Waaw. Waaw.
Ah non, yooyu itam nga toog ba ñu wér na, ñu ne wér na daa ba dellusiwaat ñu certificat de guérison ñëw toog.
Waaw. Waaw.
Promoteur bi amoon na ay bagages yu mu nekkoon, yàlla dogal comme ni nga ko waxee ba mu am na ca ndam, jël na kombaam, nee na moom day aji kombaam, loo ci mën?
Waaw. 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 Dara kenn mënu ci dara.
Noonu rek la demee.
Dëgg la.
Mais moom Modou ak Gris ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, ay xale lañu ñoom ñaar. La preuve mooy Gris Bordeaux bëgg naa bëre ak Modou Lo ak Ama Baldé ndax magam la, te gis nañ ne la preuve Bari na ci yu bari yu xam ne yi buy xew dañu yaakaar ne sax tout le temps noonu lay war a demee, mais ñoom ñaari mbër yi mag yi dañu war di bëri bëri xale yi.
Waaw. Waaw.
Noonu la war a demee.
Ñun làmb lañ ci soxla yeneen i làmb.
Waaw, c'est ça, parce que combat jànq la.
Waaw, dañoo
Combat la boo xam ne bii combat royal, amul benn combat bu koy féete kaw. La preuve moom li tënk làmb ji mooy combat boobu ci la bokk. Kon ñe combat boobu bu amoon ba tas rek làmb day ubbeeku, xale yi dañu mën a bokk. Ama ñi fi nekk ñëpp ay morom ak ay rakam ñoo fi de. Bu gañee tey nekk roi des arènes, y a 1000 lutteurs ñi ngi taxaw di ko xaar, di ay jeunes yoo xam ne am nañu chance war a mën a bëre ak moom. Waaw, mais bu boobaa amul tànn ceeb de, ñun amuñ kenn ku ñuy tànnal ceeb. Buñ jëlee roi bi, yéen xale yi entraîné leen. Kii fii nekk di ko jël muy Ama, bu ko jëlee ci kàttanu Yàlla, yéen ñëpp lay bëreel. Ndax ñii ay magam lañu, ñii ay rakam ne te dañ koo jël na jiitu ci làmb rek. Mu tolloog ñoom nag maase ak ñoom.
Dëgg la.
Po mu leer.
Dëgg la. Mais comme yenn débat yi gars yi naan combat Modou ak Boy Niang day yàq Pikine léegi léegi, Pikine léegi xaajal, est-ce que loolu c'est vrai que ni am na?
Non, loolu sawaay moo doon doxal loolu rek. Monsieur Modou Lo moo bëgg a doxalal la doxin moo xam ne bii ba pare xañ na gars yi may ko ci opportunité mu mën koo doxal. Mais ba mu demee di wuti beneen combat bi ñëwee, dañ ko waroon xam ne yow da ngaa feebaroon na wér nga. Yow am nga fi combat boo bàyyi woon, benn contrat dañu fa, sa licence ngi nii. Contrat bi nga fi amoon, kii nga amaloon contrat ñëw woon am na combat, toog ko xaar ba mu bëri, parce que loolu lañ ma waxoon. Dañ ma waxoon na ma bu amoon 10 combat Modou Lo wér da ñëw toog xaar am ba mu wér. Ba mu jeexal ay combat am ñëw bëreeg moom.
Moom problème bi CNG la.
Loolu la.
Parce que ñoom ñoo koy kii.
Parce que ñoom ñoo ma ko waxoon, ma en tant que Bira Sène, Bira Sène moom moo waxoon loolu.
Ok.
Ne ma nag bu sax sonn combat bi, bu sonn bu wéree, parce que trop c'est trop, li ma wax rek laa la ko waxee.
Dëgg la.
Aqulaay tax damaa woor.
Waaw.
Daf na ma trop c'est trop. Bu combat bi jàllee, Modou Lo bu wéree, fekk Ama am combat, 10 combat, day toog xaar am ba mu di combat. Parce que li xaar bi yàgg na te kenn xamul lu muy niru. Jàkkaarloo sax gis nga ay am na jàkkaarloo yoo xam sax mujjul am, daa avorté.
Waaw.
Bi ci mujj nga xam ne bi mu nga amoon ci ODK bi, ci autoroute bi, dama yaakaaroon sax foofu xam naa ne gars yi guerre lañ doon, ndax bu ma gisee léegi sax gars yi kagulee ci mbedd mi, loolu sama xel day dellu ci loolu. Gars yi kagule mel ni sawaay mel ni aduna laa bokk ci ñaari xale yoo xam ne ay sénégalais dañuy bëre ji rek. Làmb
Dafa bëri violence bi ci am nag.
Dara néew ci ñoom ñaari xale yi ñoo. Waaw, loolu la combat bi, loolu tax ba promoteur bi tëgg ko. Parce que événement ku mel ni Luc Nicolaï événement lay toog. Nante la boo xam ne bi ci nante yi. Ah, di gladiateur, di guerrier boo xam ne bi xam na li muy def moom, xam ne fu muy teg tànkam. De passage maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Luc Nicolaï, ndax nit la koo xam ne kii ku bëgg sport la, ku bëgg cosaanu Sénégal la, ku bëgg Sénégal la, ku bëgg a mën a jàppale doomu aadama yi, te yàgg naa jàppale doomu aadama, te ku mës a jàppalante ak moom amul lu metti, doo ci yéeg doo ci wàcc, boo bëree ba pare mu fay la sa xaalis nga dem.
Waaw, loolu am na.
Looloo leer.
Dëgg la.
Looloo leer. Taxaw fii amul benn ku ñëw taxaw, benn mbër bu taxaw naa ko Luc Nicolaï moo desal ñaar dërëm. Déedéet, yàgg yàgg la dem la mën taw taw sewet sewet liw liw ngelaw ngelaw dana fay sa xaalis. Loolu xam naa ko ci moom.
Mais pièce bi nga xamante ne waa kër Modou Lo yi ñu ngi ko doon wax, parce que man mos naa waxtaan ak waa kër Modou Lo, magu Modou Lo, mu ne ma Modou Lo Ama dañuy bëri mois de juillet. Est-ce que ñoom dafa ne ñoom programme nañ ko bu yàgg? Parce que maa ngi ko fekk jour boobu ci ngénte Garga 2, mu ne ma juillet Modou Ama dañuy bëri.
Non, xam nga ñoom dañu mën nañoo wax lii tey, bu subaa ñu waxaat leneen rek. Dañu mën a wax lii tey, bu subaa ñu waxaat leneen. Ñun ñoo lay wax li nga xam ne lii 100 ans cas dimanche boo ñu ko laaj ñu waxaat la ko, te gisuma dara lu koy mën a dindi. Ndax ñun duñu ko waxee ci suñu naf su bakkan, dañ la koy waxee ci li nga xam ne en tant que magum làmb. Ci làmb lay waxtaan ak yow. Du ma saaga, du ma xuloo, du ma xaste. Damay wax ci làmb rek ngir Yàlla. Parce que bokk na ci yoo xam ne tey ji muy am bu féete woon feneen itam sama boor. Imagine tey Ama doon laajante combat bi di taxaw ba am Ama yow di tendefal diggante moom ak Modou Lo, muy tendefal naa defal nangam ak noo xaar ba fii rek 4 ans. Loolu kon dañ naa Ama daa rek Modou Lo ba pare ñi mu ko. Te loolu mën naa yenu, mën bu baax sax yenu maana, ndax dañ naa ah xale non booy dañ Modou Lo de dëkk ko yomb na, waaye bëreeg moom jafe na. Heureusement nag Yàlla dogal nag Yàlla këpp këll si par këpp ci bopp bi. Ñu nag ñun bañuñu bëre kenn, bañ ñoo ànd ak kenn, bañ ñu kenn wax ñu dara itam. Ndax mbër moom ku ko nekk bu sax sonn njiit la, oto bi ci kanam bi ci ginnaaw bi ci kanam rek lay klaxonné.
Mais accès de confiance ci combat bi Ama, accès de confiance bi mu am maa du ko indi ay tolof tolof père?
Non, amul accès de confiance.
Ama jàpp na ne bu jàpp mu da koy def benn voyage da koy def.
Jàpp na ne xale la, ñoom ñaar ñëpp ay xale lañu. Dégg nga Modou Lo ne na magante wuñ lu bari, da koo jiitu ci làmb rek.
Dëgg la.
Waaw, te Modou Lo am na ay pexem. Ama pexe yi mu am, Modou Lo am na pexe yi mel noonu. Modou Lo neexul a daan, C'est un grand champion.
Dëgg la neex ndaanaan.
Donc ci kaw Yàlla amul kenn koy bëre jéeg moom dalay wax li nga xam ne lii moom la gëm, moom am li mu gëm rek la lay wax. Waaye du ko tere entraîné, du ko tere ñaan lu ji. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal na mu am combat ñoom ñaar, mën na laa wax loolu, waaye du ko tere def li mu war a def mu def ko.
Dëgg la.
Ànd ak i bokkam di entraîné, ànd ak i bokkam ñaan lu ji partout.
Mais njort ngeen ñu bëre juin, juillet ba août?
Loolu kay am naa ci yaakaar bu baax ba mu ko xamee léegi ëpp na un an.
Ne juillet Ama Baldé Modou dinañ bëri.
Non, wax naa leen ko, newoon naa leen du bëre kenn ku dul Ama. Ba ma koy wax gars yi gëmuñu ko woon de.
Arène nationale na mun a Ama.
Waaw, non, xam nga moom mosagu faa bëri rek.
Mosu ko fa bëri.
Te foofu xam nga am na ay tool yi ñam bi amoon na fa.
Falu ñoom faa lañ
Waaw, ndeysaan jaxute kaani soble yooyu ndeysaan daa ba fa amoon, fa lañ doon béyee ñoom.
joxute déjà ñoom fa dee 12 fan. Dëgg la.
Bu ñu bëggee noppale ko, bu ñu bëgg afra ba xar dem toog fa ñu afara seen xar ñu lekk ba naan ataaye dellusiwaat. Boobu ay tool la yoo xam ne yu làqu la woon. Den place boo xam ne bii nag zone la boo xam ne zone bu doy waar la woon. Ci jamono sunu maam yi bari na ci sax mu njaay ñoo ko bàyyi, mu ngay wax ne maamam ak maam yi xaw ma kan ngañ jaañ foofu lañ daanu.
Ndeysaan.
Kon li nga xam ne daal mën naa xam mooy arène nationale, combat bi nga xam ne bii moom la gars yi gën a bëgg ci àdduna bi, combat boobu ci la bokk wallaay.
Ci àdduna bi combat bi diaspora bi sax dañ koy waxtaan, àdduna bi yëpp a koy bëgg.
Waaw, loolu la demee nag. Loolu nag ma gis ne ñoom ñaari mbër yi war nañu mën a sauver làmb, war a sauver nag waa askanu Sénégal, rawatina diaspora comme ni nga ko waxee.
Parce que gars yi ne Ama guddi bi nekk dafa metti, crise ci la 4 ans toog bëri woo ci xale bu mel ne Ama lamb soxla ko.
Waaw, non, xam nga itam ci loolu Covid jaar na fi ci diggante bi ak bagage yoo xam ne xañ na ñoom dañoo gis ne booy bi jàpp na ne moom mu ngi préparé, mu doon jàpp na mu ngi préparé ndax dem na fi Europe entraîné ji ba koŋ ñëw dellu si waat ñëw làmb ji avorté.
Waaw waaw. Doole ju bari.
Xam nga loolu rek mën na la décourager loolu sax man ba nga xam ne yu ci bare kii la te loolu mën naa ñàkk ndax attention, ku mel ni Yaxya Diop, ku mel ni Manga de le roi des arènes, ñooñu temps bi ñu ko yor pour mbër mu toll mel ni moom, temps bi yor ko mel ni moom, da nga ko donn ci bëre, da nga ko donn ci sëdit, da nga ko donn ci deret, da nga mën a bëre, da nga am kattan pour mën a def loolu.
Waaw dëgg la.
Te loolu xam na ko, ci lay nekk, ci lay entraîné, ci loolu lay entraîné guddeeg bëccëg. Xam na ne ci kattanu Yàlla daa ñaan Yàlla bu jotee roi bi incha allah day bëri ñëpp. Fa magam ñooy jaar wala baay ñooy jaar bu jaar fa incha allah.
Mu jaar.
Waaw, looloo leer, loolu la ñu bëgg ci kat di ko ñaan nag suñu borom tabaaraka taala Yàlla may ñu kattan nag për fekkee ba loolu am.
Dëgg la. Jërëjëf Père Abdou Bakhoum, kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy waxtaan yi waxtaan. Mais di am benn question bu ndaw rek bu ma lay laaj, mooy lu am keroog ci làmbu Bour Gueweul en tant que magul làmb yàgg ci làmbu, keroog ñu génne ko ci nga xamante mooy ci làmb ji, loolu la ngeen wax ci loolu?
Non, xanaa daa ñàkk xam rek. Xam nga nag ay këyit dafa am ay làmb bu xasee am ay këyit. Bu njëkk suñu mag ñi dañ daan taxawal combat, mais Sandaga lañ doon taxawal wala défoncé ca guy ga.
Waaw. Différence dëgg la.
Ñaari menacé yi ñooy toog ñu waxtaan juboo, kenn joxaay ki jox génn signé, ñu ne sawaay nañ daje làmb ja.
Waaw.
Promoteur bi sax dañu ko naan soxlaatuñ laa gis, nañ daje làmb ja. Ñaari mbër yi ñëw ñu tuusal leen, kenn ku ne tuusal la, ngeen tuus sa bëre. Boobu 4 combats am wala 3 combats, léegi 10 combats am.
Trois combats. Dëgg la.
Léegi bu fekkee ne nag géwél mooy tas xabaar,
Waaw.
mooy xorom ci cin, mooy xumbal, ñooy tëgg, ñooy way. Ah, kooku boo ko teree géew bi baax ni géew bi dina neex. Loolu de du sunu cosaan, loolu bokk ci sunu aada. Ñun li ñu mën def mooy teral géwél bu baax à 100%. Bu la ñaanee nga may ko, même bu la ñaanul boo amee loo ko may, may ko. Parce que da ngay toog ci sa biir mbooloo mu yëkkatee aj la ca kaw wax ci yow lu baax loo xam ne bi ka dend ak yow sax da yaakaar ne yaa ko gën, te fekk ne Yàlla xam ne la mu wax ci yow sax xëy na demeewul noonu à 100%.
Dëgg la.
Ñooñu tere la gën ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu bu baax di wax rek ne xëy na loolu njuumte rek la, waaye am naa yaakaar.
Waaw, buur moom du ko génne làmb parce que yàgg na ci làmb.
Non, loolu du xam nga njuumte la, njuumte la.
Waaw.
La preuve mooy bi ñu ko ñu yëpp yëgee gis nañ ne du loo xam ne sax kile la, waaye ndax am na loo xam ne nit ki moom amul kayit gu la ko mën a tere bañ a bu dëggoon biyam tey di seetaan làmb mënoo ko ne doo seetaan ci làmb ji.
Dëgg la.
Am déet, bu fekkee ne ñun ñii la nga am kayit nga xam ne lay section ci ñun, ñu am licence def loo xam ne waruñu ko def, mën nga ñëw sectionné jël suñu licence téye ko ne la nangoo noo dootoo fi ci nang comme li daloon bëgg fàllu.
Dëgg la. Waaw.
Gis nga ko ba mu defee loo xam ne wala am dañu ko aj, mais koo xam ne kii mënoo ko aj ci leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Enceinte bi làmb ji bu ñuy woote promoteur bi moo tëgg làmb ji,
Waaw.
Jox accréditation.
Accréditation mu ñëw toog war a près de la combat. Loolu mën a war, loolu dafa juum rek, juumte la rek. Ñoo ngi jégalu. Xam nga ñoom am na yu bare nag yu am yoo xam ne dañ koy waxtaan li ci ëpp rek, waaye du loo xam ne sax luy doxal làmb la quoi.
Waaw. Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz, ñu amati mbégte kontaante. Ah, nee naa leen li amoon ci ay waxtu, xam naa ne jeex na. Ah, waxtaan am na solo lool. Delloo noon Père Abdou Bakhoum. Jigéen lu ñu waxtaanee ci combat Ama Baldé ak Modou Lo, di wax lamb ju neex. Ah, yàlla yàlla defal jàmm ñoom ñaari mbër yëpp nag, ba ñu bëree combat bi ci mois de juin wala juillet bi, yàlla defal leen tawfeex bu ci kenn am blessure, parce que Ama arène nationale mosu fee bëree, Modou Lo c'est la même chose. Arène bii boo demoon tey tey rab bi danaan ñaari mbër yi laa soxla ci stade bi.
Waaw, loolu leer na moom. Ñoom ñaara boo gisee keroog Modou Lo bi mu ñëwee ci stade bi, ndeysaan, tëgg fecc, ñu tëggal ko mu fecc, nit ñëpp tàcc ko. Kan moo ko doon tëggal? Ñu ne géwélu Balla Gaye. Waa Géejawaay di ko tàccu, di ko tàccu, mu fecc tëgg ba pare, ah, dem ñibbi. Loolu lay war rek ne moom bokk na ci làmb.
Dëgg la.
Tey jii nii ñu bari sax dañ doon Ama daa waroon xus moom itam daal di jaar fa. Ma ne non, Ama dafa nekk ci benn kii boo xam ne bii xëy na repos médical boo xam ne bii mënul nekk di entraîné, ku entraîné wu sax mënul ñëw ci làmb ji di fecc. Këram a ngi nii di dégg ci ndënd yeeg yooyu, waaye mënta ñëw parce que itam repos la am te il faut nga def loolu. L'essentiel nañ ñaan yàlla rek ñoom ñaar ñoom mbër, yàlla may leen jàmm ci kàttanu yàlla. Bu ñu ñëwee itam ñu kenn ku ne remplir sa contrat, def li nga war a def, ndax promoteur bi toll na daye boobu la toll. Promoteur bi nit la koo xam ne kii vraiment lu ko waay defal ci combat, ci bés bu rafetam, bés bu sell, ku am ngor la. 4 at, 5 at nga toog ko sa xaay tëdd feram, nga dugal ci centaine de millions toog di xaar, waaye loolu gor ko mën. Waaye nañ leen ko ñaanal yàlla moom itam li Nicolas ak staffam yëpp, di ñaan yàlla sama borom defal ko tawfeex. Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar Mbaye, gis nga kàddu yi loolu la woon. Ah, di am ci mbégte kontaan bu baax a baax a baax, di gërëm Babacar Mbaye nag, sama caméraman bi baka, yàlla na yàlla suñu borom wéral cër yi. Ah, di ñaanal tamit ki nga xam ne Sistafa, ah, la Panthère Noire, di ko ñaanal moom tamit jàmm ak salaam baax a baax. Di ñaanal toutes les équipes de Actubuzz TV, Ramadan ak jàmm, koor ak jàmm ak salaam. Mbaye Diop, nomm naa la lool. Waaw, sama tailleur bu mag bi, di la ñaanal yàlla na yàlla defal tawféex, yàlla defal la jàmm ak salaam. Baka nag bii da ngay may ma tey ma jàllale sama mbokku njaago yi, ñoom Agnès Yandu, ñoom Barasia, Yves, Jean, gars yi, ah, ñoom Mati. Naa leen nag bii waa njaago kayuteer yi laa koy jox, naa njaago kayuteer yi pagi nag incha allah. Waa kayuteer fépp, waa doomu kayuteer nekk na ma indi sama siwo ngalax sama kër taay maa yéen ñoo bokk mafia. Jaay ngeen jëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.